Beneen affaire bu ma bëgg nga àttu ci, Jaraaf, gis nga nu mu nekkee ci actualité bi, mu soxal leen nag yéen fii communauté lébu, muy coowal suuf si. Ñu ci suñuy gëstu, depuis 2011 amoon na commission bu ñu taxawaloon, jël ñett ci Yoff, ñett ci Wakaam, ñett ci Ngor, ñu waroon représenter li nga xamante ni mooy communauté lébu bi, ngir ñu mën a leeral une bonne fois pour toutes coowal suuf soosu. Ngeen waroon gisee ak ki nga xam mooy gouverneur. Ginnaaw loolee moom mu waroon porter li nga xamante ni mooy seen combat ci kanamu kii di président Macky Sall. Depuis lors amul suite 2011 ba léegi. Loolu jiitu na sax sacre Lions yi ci Coupe d'Afrique des Nations, ba président Macky Sall di xamal ni jox na leen li nga xamante ni mooy ay suuf fii ci Dakar, waaye tamit fële ca Diamniadio. Ñu bëri nag di bëgg xam añu lu waral tey ji coow li, ginnaaw ba ñi pour ñenn ñi dañoo jàpp ni suuf si ñu jox gaynde yi moo tax, alors que du loolu. Problème suuf si dafa yàgg, jiitu na sax atub 2011.
Jërëjëf, jërëjëf, a jëf a jëf a jëf. Parce que Sénégal, xam nga, loolu mooy li ma wax sànq rek, dañuy am bruit bu ñëw rek, ñu jël ko taf ko fenn rek, daal di ay continuer. Bokk ci coow, xam lii indi coow li mooy gën. Jaaduwul nit di wax lu mu xamul. Peut-être xale yi doon wax sax, dégg naa si ñun xale, suñu xale lébu yi, am na ku si kaas jëm si affaire boobu, mais man sérieusement parlé dégguma ko. Su ma ko déggoon tamit, kooku laay wax ne ko si booba waxi joueurs yi yii gagné coupe d'Afrique bi, bu ko kenn waxati. Te defe naa ne fii si dëkk bi di Ngor di Yoff, tooguma si benn réunion bu ñu wax naan liñ jox joueurs yi. Non, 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 non. Sénégal nañ bàyyi wax boobu, nga baal ma, parce que si foofu aussi bëgg naa trop tamit ngeen teg ko, parce que dafa am lu am dëkk tukulóor yooyu ñu fi jëloon, xam nga ñaar lan lañ fa jëloon, du ay suuf. Daaw jéeg rajo yëpp moom la ñu amee woon subaax ngoon guddee bëccëg. Ñu ñëwaat jëlaat fi waa jooju cuun la xaw ma naka tudd, Babacar. Tey moom fi lii ginaar yi la lekk noogu aliment yi. Sédiment Babacar Ngom. Waxuñu fi ne jël na fi ay suuf si, jox nañ fi ay suuf si si àll bi. Ñaati weer lañ ko fi coow. Booy woone fi benn vieux boo xam te léegi boo ko gisee sax xam ne kii moo ilif dëkk boobu, pa bu màgget nii. Ma ne rajo yëpp di si wax bii gaa yi xeex ak soldaar yi, mi gendarme yi, ak lii si jot xew yëpp, kenn waxu ko si Sénégal. Loolu nag ak mbañeel la. Waaw, maa ko wax man Jaraaf.
Mbañeel ci kan?
Bañeel, dañu bañ lébu yi.
Lébu yi, Jaraaf nag, lébu yi mënuñu leen bañ, yéen yéenay Sénégal.
Am na fi, gis nga soxna si, nit ñi nañuy def lu normal. Média yi ñu ngi kaas di wax ne wëy, parce que ñoom dañu nii dañ ne le. Mais man li ma gis mooy bu ethnie bu mu mënta doon su amee problème, nañ ko wax comme nañ ko war a waxee, nañ ko jooytu comme niñ ko war a jooytoo. Du ay problème mu ay équipe nationale. Équipe nationale lii mu gagné si réew mi lu rëy la si réew mi. Léegi seen maillot, dégg naa léegi maillot équipe nationale bu mënta doon day am ab étoile, te amuñu ko woon. Ngoon loolu rek doy na. Bés bi mu gaañ bi, bés bi xale yi jëlee coupe bi, fecca ngeen Sénégal. Waaw, am na ay mag ko am 80 ans sax dugg na sim néegam daal di jam pooj.
Yow ba ñu jëlee coupe bi sax noo def?
Waaye yow xam nga ne man may suy fecca normal, dama suma xol a sedd, parce que seddaay boo xamante ne sama xol masul sedd noonu. Gis naa ku ma ëppan kii fop, muy président de la République, mu tëb jàpp boppa ba, parce que boobu defe naa ne lan la.
Bi Sadio Mané raté penalty.
Waaw góor waay, parce que boobu mu ngi naan yàlla na ko dugal, yàlla ne déedéet, alaa nañ xaar fin bala bii fin bi jotee, affaire bi nekk noonu, réew mépp Ñii feebaroon sax tane nañ si tane. Ñenn ñuy wër, médecins yi dañu libéré libéré ba doyal si ay malade ne leen faju ngeen, wéru ngeen, dem leen seen yoon. Am na du ñàkk làggi gu si dox muy lu neex si réew mi.
Làgge bu ci dox.
Waaye du si ñàkk làgg gu ne bëri jóg cëppi cëppi tuuti. Xam nga coupe moo neex. Man sunu équipe nawetaan bu doon dem ci nawetaan nii, bu bal bi àggee si boppu 18 yi, pare naa si match bi. Man su ma gis bii bi du ma ko gis. Xam nga daal loolu, man dama bëgg coupe. D'ailleurs bi ñuy démarrer tey def fële si monument bi, maa ngi waxtaan ak gaa ñi, sama mbokki journaliste yi. Man leen daal, man daal coupe bi daal moom si intéressé rek. Coupe bi daal, yàlla nañu ko Yàlla may, Yàlla may nañu ko, sant nañ ko, gërëm ko, feccal ko, ñaanaat yeneen ak yeneen ak yeneen. Yal na Yàlla def noonu. Ngoon su coow amee, buñ ko taf foofu dafay ñaaw, parce que mag ñi dañ waxoon ne bu nu boo dokkonte. Gis nga même coutume bii ma toog nii, xam nga lu si mag ñi wax? Coutume ak diine ak état du Sénégal bu ñu mas a tàggoo mboon lu ñaaw matu fi def. Mais gis naa ne da ngay dégg, man am comprendre naa nag benn affaire, parce que capitale bi Dakar la, mboon nit ñi ñu ngi Dakar. Ngoon c'est normal ku wax ne Dakar, mais nañuy ànd ak xel si wax ji. Bon, benn naa ngi noonu. Ñaar, lii jëm si suuf si, boo fa dëgg ne Yàlla noo ko moom. Lu ma bëgg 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 Macky Sall ba di ko oowee président Macky Sall, nga di ko oowee, mu war bépp Sénégalais, war bépp nit bu nekk ci àdduna. Dama ne noo moom suñuy suuf, neexul ba neex. Touba ñoo moom seeni suuf.
Ginnaaw ba yéen a
Moom seeni suuf. Waa Dagana ñoo moom seeni suuf. Tamba moom seeni suuf. Fii on est chez nous, noo ko moom suuf si. Mbon waxuñu état du joxe, déedéet. État, mais président am na droit pour joxe.
Mais yéen a moom suuf si, d'accord, mais Jaraaf.
Te bari na nit yu si ànd.
D'accord, mais dama bëggoon nga leeral foofu tuuti rek, parce que tamit c'est important di ciy comprendre. Suuf si yéen a ko moom. Léegi nu mu defoon ba teer si ci loxo ñi nga xamante ni ñooy nguur bi, depuis lors ngeen bëgg si jotaat, mun leen si jotaat?
Xam nga réquisition dafa am règlement. Réquisition mu ngi mel ni tey gi lii keroog ba France amee problème la, du ñun, du Sénégal. Sénégal yorul woon suuf si fii, ay tool la woon, amoon na si ay titre. Mais keroog bi nga xamante ni Yàlla def na Sénégal, tubaab yi ñoo soxla woon suuf si, ñu réquisitionné ko. Te règlement réquisition dañ wax ni su passé rek buñ ko téye, jaay ko, joxe ko, joxe bi franc symbolique lañ ko joxe, mètre carré 25 francs. Moom laa dégg ci mag ñi. Mais bu ñu toogee ba état soxlaatu ko, état dafa war a owaat seeni borom, delloo leen ko.
Mooy fi ñu def aéroport bu Yoff.
Mooy fi ñu def aéroport bi, parce que su doon ni gaal la état française jëloon, wala ñu jëloon oto jàmbur jox ko 100 000 francs, franc symbolique lañ koy fay, mu dem. Su paree, franc symbolique boobu du ko delloo, mais dañ koy delloo otoom, wala dañ koy delloo gaalam, wala dañ koy delloo suufam. Na leer, parce que dégg naa sax ay dañ ko jaay ak non, non, non. Te si biir réquisition boobu, ñoom seen boppa ñu ngi fayeku. Yoof am na 600 000. Lu leer laa la wax, sumay bagage yi koy gang si bu Sénégalais yi. Yéen a wax ne nous sommes dans un pays de droit, nous sommes dans un pays de droit. Tubaab bi dañ doon diggal ak ay olof, olof si Bindal nañ leen ay këyit, këyit yaa ngi fii. 600 000 Ngor, boo demee si këyit ga, dañ sa bind ne 600 000 Ngor, diw a ko jël si, pa diw. Nga dem Yoof, pa diw moo ko jël si. Yu Wakaam, Wakaam jëlu ko ba fii ñu toll nii. Ñoom état xam nañ li may wax bu leer.
Léegi yéen.
Mais jaaduwul pour que ñuy xuloo xeex ndax ay suuf.
Waaw, waaye nag mujjee ngeen xuloo ko xeex na, parce que jàpp nañ ci sax juróom-ñeent ci seen ay xale.
Xam nga lu tax xale yi? Est-ce que xam nga ne depuis 2015 ñu ngi joxe aéroport bi? 2015, ab kan moo fi nekkoon avant 2015 sax? Safur la, parce que Ablaye Wade moo jëkk a jox mbakk yu fay, jox Cheikh Amar, ku nekk 30 hectares. Da nga wax boy bi Ablaye Wade di dem boobu, mbakk yu fay mu ngi si 66 hectares. Est-ce que dégg nga wax bi? Beneen waa ji nu mu tudd sax, Cheikh Amar, mu ngi woon nax 30 hectares. Waaw, loolu man de bi ma si defee enquête, dañ ne ma li ñu joxoon mbakk yu fay, dañ koy yokk di ko yokk. 30 hectares dañ ko jëkk a jox, ñu joxaat ko ñu ne ay avenant. Avenant nag du olof, du manjaago, du séeréer, du tukulóor. Ñoom ñoo xam niñ ko firee ne avenant si tubaab mooy dañ koy jox di ko jox ba mu am 66 hectares, parce que côté Ngor go fële, côté virage bi fii si Sekatia si biir, jox nañ ko fa 6 hectares. Ñëw nañ fii jox ko fi. En tout 66 hectares la yoroon. Mais bu ñu jëlee loolu joxe ko, d'accord na. Bon, bii ñu ko waxee, ñu ne monument bi mètre carré 5000 lañ ko jaay. Safurla, waaw, 5000, d'accord. Mais su fekkente ne dañu pare si loolu te ngay joxe, xam nga lan moo leen rey? Lii Ablaye Wade def, bloqué wuñu ko, ñu ñëw dolli, bloqué wuñu ko, ñu continuer joxe ba fi ñu toll nii. Ku wax si àdduna ne ñun ñoo jaay suñuy suuf, am nga bàkkaar.
Léegi xale yi nga xam tey nañ leen, ani tey ji fan ngeen ki toll? Bàyyeeguñ leen ci xibaar yi nga xamante ni mujj nañ ko jot.
Ba mais man dey li ma xam mooy si bëgg jàmm, oote nañ fii, waxtaan nañu ñun si suñu biir, waxtaan nañu pour seeti état, pour xamal leen ne xale mooy def lee lii, affaire xale la, mag du def lii. Man maa fi ëpp histoire, mais pour man nañu waxtaan, parce que Sénégal lu fi nekk rek mën nañ ko waxtaane, te tubaab sax lakk na lu xaw a demee noonu. Ah, problème bu mën a am aussi, ci kaw table lañ ko wuñu teg waxtaan. Mais lii ma gën a intéressé mooy ma gindi Sénégalais yi ba duñu wax wax bu ñaaw. Xale yi, est-ce que di nga ñëw fekk kër nit ak alalam, nga jël ko di ko joxe ndànk-ndànk? Te fii Sénégal benn dof amu fi. Bu ngeen gisee sax dof yëpp Fann nañ daan indi. Léegi kenn dugalatul benn dof ci Fann. Ñii xaang lañuy bàyyi si biti ñuy dox nii rek. Mais foofa léegi ay malade lañ fa teg yu mën a xam I U O A E, lépp xam nañ ko. Fii benn dof amatu fi. Ku nekk gis na ni ñuy doxee suuf si.
Mais xale yi.
Suuf si ni ñu koy joxee. Ba ma man bëgguma di wax waxu ak état, di wax wax boo xamante ne su ëllëgee da ngay waaru. Mais man boog jaraaf défendre naa suba, defar naa ngoon, défendre naa lu ne. Teg nañ ko si pencam Yoof, teg nañ ko Ngor, teg nañ ko Wakaam. Jumaa joo jëm si ñun, waxtaane nañ fa suuf si pour que xale yi nañu tey ba xale yi sëpp yu bari tey. Xam nga fi mu nekk nii Ngor rek mooy xeex. Te Ngor bii ma laajee sax si dëgg-dëgg, dañ ma wax ne ma ñoom réunion lañ oote woon ñooñu. Mais tam si Ngor, erreur ba fa am, Wakaam gii la jóge. Baa Wakaam yii ñoo ko def. Man duma fenal kenn. Bu fekkente ne état dafa bëgg a xam Man sun ma laajee, dinaa wax ne du Ngor, parce que Rasulaay du Ngor, parce que ñëw dugal nit dafa yàgg si réew mi. Waa Ngor, waa Wakaam yi ñii li xam nga réew mi dañuy gis ku mel ni man, comme ama benn diplôme, su may wax benn wax du ñu bëgg a dégg wax ci. Mais ñun suñuy cadre, nous avons des cadres en bois à Wakam, parce que dañuy nekk ci suuf. Dama lay wax rek lu leer. Gis nga keroog bi Ngor jëkkee xeex ak gaay ak gendarme, le lendemain am na réunion bu am fii si jumaa ji, si urum bu si ginnaaw foofu. Est-ce que jaadu na Ngor xeex démb, nga ne tey da ngay réunion, te cadre yi ñoo nekkoon ci ginnaaw, suñu cadre yi ñoo nekkoon ci ginnaaw? Est-ce que loolu jaadu na? Yow démuloo dem ci xale yi ñu jàppi, te xam naa ne ba léegi seetuñu leen, waxuñu leen, dañuy daw. Bu ñu dawee ba nga xamante ne lépp pare na, ñoom la ñuy calculer mooy état bi bés buy joxee suuf yëkkati jox leen ko. État bi xam na ne ñoom bay ñu yeesu ñu ñii sama si gunge seen papa sax ñu bay dem tool bariwul, xamuñu dara, fekk c'est des cafards, ay golo lañ.
D'accord.
Baroo jiital sarax mu dem di xeex ak nguur, ñu jàpp ko, ngay continuer réunion fii di def yëf. Déedéet, man li ma d'accordoon, génn bi ñu génn si ginnaaw foofu di réunion, ku nekk si Wakaam xam na ne réunion am na fa te lañ fa wax baaxul. Beneen affaire bi, OTV di rajo communautaire la, xaw ma rajo lan bu nekk Wakaam, télévision la. Dégg na sax si règlement, parce que man xam nga ku dem CM1 CM2 doo mën a wax lu jëm si droit. Mais naka lay nekke télévision boobu di jéem a jël réunion boobu di ko jéem a def kële, xaw ma ci nekk réussir, xaw ma réussir ko. Mais bi ma laajtee, dañu ma ñoom ñu nga fa seen matériel, dañu bëgg a def affaire bi en direct. Est-ce que loolu baax na? Te ci loolu lañ dëkk si lépp luy am Wakaam.
Donc
Woo naa nguur gi, woo naa si ay benn benn pour xamal leen ne nañu arrêté télévision boobu, parce que bokk na si liy jaxase Wakaam, bokk na si liy yàq Wakaam, bokk si ni li nga xamante ne lu ñaaw rek la ñuy def.
D'accord. Donc je rappelle toujours que vous suivez votre émission Sénégal VSD, te nañuy recevoir ki nga xamante ni moom moo di Jaraaf Youssou Ndoye ngir mu gën ñoo leeralal coowal suuf yi nga xamante ni am na fii ci Wakaam ak ci communauté lébu gi yëpp daanaka. Ñu bëggoon nag mu indi ci ay leeral. Ginnaaw loolu, man sama laaj ba tey bëgg naa nga tontu ma ci nag, kilifa gi, laataa nag ñuy ñëw ci li nga xamante ni mooy solution yi ngeen fas yéene teg ci table bi ngir coow li mun a jeex une bonne fois pour toutes. Mooy dama bëgg xam ani tey ji juróom-ñeenti xale yi fan lañ toll, ñi ñu jàpp ci yoon ginnaaw affrontement yi dox seen diggante ak way takk der yi.
Xam nga soxna si, nga baal ma, xam naa ñoom it, ñoom ñi nga xamante ni ñooy état du Sénégal tam nañ ma baal, waaye ci waxtaan rek, bu fekkente ne amati na problème ci dëkk bu mënta doon, état moo war a ubbi ay buntaam. Mais actuellement état dafa tëji buntaam. Tëji bunta taxul li jeex. Nañ ci waxtaan, suñ ci waxtaanee ñu freiner programme bi, parce que toujours Ngor jàkkaarloo ak gendarmerie, xamaloo ku siy reppa doon daw pakasalu daanu, wala ku siy mbéj sa moroom mu daanu dee, histoire bi day yokk bu boobaa.
Mais quand même du ngeen seetaan xale yi tamit boobu ba tey ñu nekk ci yoon.
Non, dafa nànk, xale yi ay nit lañ, gendarme yi ay nit lañ, ku nekk da ngay réfléchir. Dama wax yàgg naa ko wax, ab gendarme dina retraité, dëkk bu mu dëkk mu dem fa, su fa demee, su histoire amee, su xolam laajee, day jóg, day expliquer, day wax. Ndax d'accord nga wax bi? Parce que du tout gendarme de. Fii Sénégal nañ ku nekk xam kan yow lii nga antal ak lii keneen antal. Coow li mooy wax naa ne léegi ne la ña dee sa affaire Sonko yi, ñooñu dañ xamoon ne dañuy dee. Bi ñu dee, gisuloo ni mu yokk affaire bi si ngoon gi.
Loolu moo tax ma bañ pour que bëgg pour que ñu teel a waxtaan arrangé. Lii am ci ñun coutume bi mooy waxtaan, mais tëj say bunta toog wax nanu waxati bii paa nii. Tey maa ngi ñaan Yàlla pour que état bi ubbi buntaam, ubbi buntaam, ñu bokk toog waxtaan. Suñu waxtaanee fale wax ji neexe. Su ko defee xale yi, parce que Wakaam gis nga problème ci doogu fi. Maa ngi coordonné ak waa Yoff, maa ngi coordonné ak waa Ngor. Réunion nañ fii. Lii ñu arrêté mooy maintenant nanu dësal xale yi ñu toog te ñun ñu dem waxtaani. Bu nu fekkee Yàlla def na xale yi dégg Ngor, ñoom ñoo commencé jàppante. May ñaan Yàlla, Yàlla defal nu sutura. May ñaan it xale yi Ngor, bu fekkente ne man boog sama bopp óolu nañu tuuti sax, donte 1 mètre carré la ñu óoloo si bëgg-bëgg, nañu toog bàyyi coow li.
D'accord.
Danañ jël suñu responsabilité, danañu jël suñu responsabilité, dinañ si wax, parce que man du ma leen nëbbatu. Man xam naa ne xel yu bari làmba nañ ne jaraaf yi su ndoy noonu, mais kooku wax tam am bàkkaar te du ma la baal, parce que man dama am ay bori bàkkaar yu ma am. Bori bàkkaar yooyu, ñaan naa Yàlla ñooñu baal ma. Su fekkee baaluñu ma tamit, seen affaire la. Ma bëgg képp ku may defati nag ma def lu wóor. Soo ma ko defulee lu wóor, soo ma waxalee lu ma deful, baalu ma la. Na leer.